الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله ومصطفاه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, dëgg-dëggi ragal Yàlla, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, ci kumpa ak ci lu teew. Ragal Yàlla mooy ngën ji yóbbal boo xam ne moom la nit ki di yóbbaloo ba egg ci ngërëmul suñu Boroom tabaraka wa taala. Ñu xam ne xéewali suñu Boroom tabaraka wa taala ci jaam ñi lu bari la ba kenn mënu koo lim, kenn mënu koo takk. Waaye xéewal yooyu, gi ci gën a màgg mooy gindi gi nga xam ne suñu Boroom gindi na ko jaam ñi gëm Yàlla ci diineem ji nga xam ne mooy diine ju jub, yoonam bi nga xam ne mooy yoon wu jub bi di siraatal mustaqim. Loolu mooy xéewal gi gën a màgg ci xéewal yi, mooy may gi gën a màgg ci suñu Boroom may jaam ñi. Képp koo xam ne gindi nañ ko mu tegu ci siraatal mustaqim, kooku tegu na ci am wépp yiw, yegg ci bépp daraja bu ñuy am ci lu baax. Mbokki jullit yi, gindiku ci siraatal mustaqim, ci xam ay màndargaam, xam ay daytalam, sori yi koy mànkil ak yi koy firi, loolu mooy laltaay, mooy fondation bi tax nit ki am texe, nit ki amul mucc, nit ki jot ci li nga xam ne moom la doon yaakaar, mucc ci li mu doon ragal ci àdduna ak àllaaxira. Aajo gi nga xam ne jaam bi aajo woon na koo gindiku ci siraatal mustaqim moo gën a màgg ci aajo yi. Loru gi mu loru ci xam ko ak dëggal ko moo gën a màgg ci mbooleem loo xam ne maa ngi cay loru ci di ko aajowoo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñu Boroom tabaraka wa taala wax na ci xadisul qudsi, nee na: sama jaam ñépp bi ma leen bindee, dama leen a bind ci tawxiid. Gannaaw bi la leen seytaane yi dikkal, man ma nee leen ba génne leen ci tawxiid boobu, génne leen ci seen diine, di araamal ci ñoom yu ma daganaloon ci ñoom. Nangam aay na, nangam rafetut, nangam deesu ko def, bis sàngam deesu ci tukki wala deesu ci def nangam. Yooyu yëpp seytaane yi ñoo ko def ci xeli nit ñi, di araamal lu Yàlla daganal. Nee na di leen digal ñuy bokkaale ak Yàlla ci loo xam ne amuñu ca benn firnde, amuñu ca benn tegtal. Suñ Boroom tabaraka wa taala, diine lépp mi ngi ko tënk ci ñaari mbir, muy al imaanu wal istiqaama, gëm Yàlla ba noppi tegu ci kaw yoon wi. Inna allazina qaalu rabbuna Allah, nee na ñi nga xam ne nee nañu Yàllaay sunu Boroom, te mu bañ a wax, bañ a yem ci wax ci làmmiñ, waaye mu dëggu ci xol, cër yi di ko jëfe. Summa staqaamu, ñu daal di tënku ci siraatal mustaqim, ngëm googu li mu leen digal ñu tënku ca, la mu leen tere ñu bàyyi ko. Ñooñu falaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun, ulaika asxaabul janna xaalidina fiha jazaan bima kaanu yamaluun. Suñu Boroom nee na ñooñu amuñu lu ñuy ragal fa ñu jëm, waaye bu ñuy génn àdduna it duñ fi bàyyi aw naqar. Nee na ñooñu ñooy waa àjjana, te buñ fa duggee dañ fay dëkk ba faw, suñ Boroom fayee leen ko li ñu doon jëf fii ci àdduna. Jële nañ ci Sufyaan Ibnu Abdillah as-Saqafi radiyallahu anhu, mu ne waxoon naa yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: dama bëgg nga dénk ma ci lislaam dénk bu matale boo xam ne duma ko laajaat keneen sa gannaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari baat yooyu la ko wax: xul amantu billahi summa staqim. Neel gëm naa Yàlla te muy lu dëggu ci yow, te nag nga daal di ne coow jaar ci yoon wi nga xam ne mooy siraatal mustaqim. Mbokki jullit yi, dana feddaliku ci bépp jullit boo xam ne bëggal na boppam aw yiw, bëggal na boppam ak texe, mu yitte woo xam yoon woowu di siraatal mustaqim, xam gu wér gu tegu ci ay tegtal, bañ a tegu ci toppandoo, bañ a tegu ci defe-defe, waaye tegtal yu wér yoo xam ne kenn du la ca mën a jële, da nga cay am yaqiin. Boo ko xamee nag, tënku ca di ko jëfe.
Loolu moo war a ëpp ci mboolem yitte joo xam ne nit ki dana ko yittewoo. La ca jiitu mooy mu xam as-siraat al mustaqim, te mooy diiney lislaam, ba noppi tënku ci. Suñu boroom tabaraka wa taala dafa yabal yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngir mu woo nit ñi ci yoon woowu, leeralal leen ay màndargaam, leeralal leen ay dayoom, ay frontière am, ba kenn du ko jéggi di ko weesu, dem ba génn ci defe ne yaa ngi ci biir. Suñu boroom ne ko: awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waxyu naa la alxuraan ji nga xam ne ruux la, day dundal ruux, bàyyi koo fi man. Te lu jiitu ma la koy wax yu, xamoo woon luy téere, xamoo woon luy ngëm Yàlla, waaye alxuraan ji maa ko def leer goo xam ne ci lay gindi ku ma soob. Walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Yow nag yaay wane siraatal mustaqim, di ko tegtal nit ñi, di leen ko jàngal bañ mën caa jaar. Suñ borom dellu wax ne: wa anna haasa siraati mustaqiman fattabi'u, sama yoon a ngi nii jub xocc, di siraatal mustaqim, di lislaam, topp leen ko. Wala tattabi'u subul, bu leen topp nag yoon yu ndaw yi nekk ci pegg bi. Loolu kat bu ngeen ko toppee, ku ne topp aw ñall, da ngeen daal di taqali ko. Zalikum wasaakum bihi laallakum tattaqun, lii la leen Yàlla dénk ngir ngeen mën a amuk ragal Yàlla, te muy tënku ci lislaam. Leneen lu ngeen gis ñu di ko fent ak woote bu ngeen gis nit ñi di ko woote, yéen yam leen ci li ngeen xamoon ci lislaam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ko fi, yem leen ci loolu. As-siraatal mustaqim, yoon wu jub woowu mooy la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ku ko sóobu, taqoo sunnaam, doxe aw doxiinam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kookee day mi ngi ci siraatal mustaqim. Kon li war ci ab jaam bu gëm Yàlla mooy mu laaye biir boppam, na laabe biir boppam ci jaar ci yoon woowu nga xam ne mooy siraatal mustaqim, jaarin wu jub woo xam ne du jàdd ci ndeyjoor, du jàdd ci càmmoñ, ni ko Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu waxe woon ci aaya bii di inna lasina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu. Mu ne ñooñu nga xam ne nee nañu Yàllaay seen boroom, ba noppi daal ne coow ci siraatal mustaqim, ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo wéy dog yoon wa rek wéy, nekkuñu di geestoo ka tiiw tiiwee ka jàdd comme ni ko ak till di defe. Waaye nee na ñoom dañ ne coow rek jubal rek daal di dem. Loolu nag mooy li nga xam ne moo war képp koo xam ne ku gëm Yàlla la. Téere bii di alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoom ñaar ñoo mën a musle ci tarxiis, ñoo mën a musle ci jàdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: bàyyil naa leen fi ñaar yoo xam ne ku ci jàpp doo sànku, muy téereb Yàlla bi ak sama sunna. Sunna mooy aw doxiinam, ni mu dunde lislaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola mooy lislaam bi gën a mat. Loola la ne roy leen ko, aleykum bi sunnati, dénk naa leen sama sunna. Bokk na ci leeralu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam as-siraatal mustaqim, feddli toppatoo guñ ko war a toppatoo, yittewoo guñ ko war a yittewoo, ak wattandiku loo jàdd bàyyi yoon woowu. Li nga xam ne ñëw na ci xadis bi nga xam ne Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa rëdd aw rëdd wu dijji wu jub, daldi rëdd ci ñaari peggi rëdd wu mag woowu, wet gu ne mu rëdd fa ay rëdd yu sew, dal ne rëdd wu dijj wii mooy siraatal mustaqim, rëdd yu sew yii ma rëdd ci wet gi, ci ndeyjoor ak càmmooñ, yooyu mooy ñall yi nga xam ne yoon la yu jëm safara. Te nee na wenn yoon wu ci nekk nag ci yoon yu ndaw yooyu, seytaane nga ca taxaw di woote. Mooy pàcc-pàcc yi nga gis ci lislaam rek. Lislaam boo dee lim li ci nekk ci ay kuréel yu ñu la tuddal, kenn xamul nu mu toll. Sunu réew mi rek kenn xamul yi ci nekk ci ay pàcc-pàcc, kenn ku nekk di woote woon ne la nga nekk moo jub. Soo demee ci yeneen réew yi sax nag far fa la ëppee. Ti diine ji moom di jenn, téere bi di benn, yonent bi di benn, xibla bi di benn, ñépp buñ ci yemoon, kenn bañ a andi sa yëfi bopp, ni nga ko fi fekkee nga yem ci. Waaye mbir moo xam ne fi nga ko fekk léeg-léeg jiitoo na la fi ay junni at, nga ñëw di ci participer, di am loo ciy andi, loolu kenn andiloowu la ko ci. Da ngaa war a ñëw rek liggéey ci, woote ci, jaamu ci Yàlla, bañ cee yokk dara, bañ cee jéem a wàññi dara itam. Loolu bu ci ñëpp yemoon, kon ñëpp ci siraatul mustaqim la yi ne.
Waaye nag ñooñu di yokk ka wàññi, ñooñu Iblis moo leen di liggéeyloo. Ndax Iblis moo waxoon suñu borom ne ko: fa bima aghwaytani, ci sababu Aadama mii nga xam ne moo tax ma yàqule, moo tax samay mbir dara baaxutu ci, la aqudanna lahum sirataka al mustaqim, danaa feranglaayu ci digg yoonu siraatal mustaqim, baaree leen ba kenn du jàll. Xam nga soo doon dox ci yoon baa nga fekk ku ne faraañ ci kaw yoon wi, tàllali tànkam, foo jëm mu kar la. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim. Boo bëggee jàdd mu kar la, boo dee da nga jàdd ndeyjoor mu kar la, nga jàdd càmmooñ mu kar la, nga bëgg avancer mu kar la. Ah, kon kooku dana jafe mucc. Moo tax mu ne wala tajidu aksarahum shakirin. Kar googu na nam koy defee, la ca gën a bari mooy dana fexe ba jaam ñi du ñu sant xéewali suñu borom tabaraka wa taala, du ñu sant xéewali Yàlla yi. Borom bi ne wa xalilun min ibadiya shakur. Kon lii Iblis waxoon ne wala tajidu aksarahum shakirin, suñu borom wax na ca sóoratu Saba ne wala xad saddaqa alayhim iblisu sannahu fattabahu ila fariqan min al muminin. Nee na Iblis loolu mu jortoon ba mu koy wax da koo jort, waaye njortam la dëggu na. Wala xad saddaqa alayhim iblis, lim ne dana fexe ba ñu bari duñ la sant, wa xalilun min ibadiya shakur. Te sant la ca jiitu nag mooy nga tënku ci xéewal gu réy gii la Yàlla defal, muy lu toll ne Alxuraanul karim wàcce ko, wàcce yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu leeral ko. Alxuraan itam mu jàpp ndal ko ba gone gu tuuti gu amul 10 at sax man koo mokkal. Wala xad yassarna alxuraana li zikr, da ko yombal. Te yee beneen téere bu mu mën a doon, lu toll ak ab isib rekk sax mënoo ko caa mokkal, mokkal goo xam ne day sax di continuer. Da nga koy mokkal waaye da nga koy mujj fàtte. Alxuraan rek nga mën a mokkal mu ànd ak yow ba ba nga fiy jógee. Loolu suñu borom moo ko yombale noonu, moo ko jàpp ndale noonu. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala ne woon: yéen doomu aadama yi, moo tax néewuma leen woon bu leen jaamu seytaane? Alam aad ilaykum ya bani aadama an la taabudu seytaan. Teem bu leen ko topp ci li muy woote. Te képp koo xam ne fent na ab kuréel bu wooteeg lislaam di ca woote, kookee soo ko toppee yaa ngi jaamu seytaane, ndax kooku seytaane lay liggéeyal. Innahu lakum aduwwun mubin. Ñu ne nu ñuy def nag? Mu ne wa an i'buduuni, jaamu leen ma man rek, man Yàlla. Ñu ne ko ci luñ lay jaam? Mu ne haasa siraatun mustaqim, li ngeen may jaamu mi ngi nii leer nañ ñi. Diine bul xaar ay gént ak ku lay joxe secret rek, diine du ay secret, dafa leer nañ, lépp a ngi ci Alquran. Fussilat ayatu, kitaabun fussilat ayatuhu, dañ koo faram fànce ba mu leer. Loolu nag kon bul nangu ku lay andi lu lëndëm, ndax nee na seytaane kat wala qad adalla minkum jibillan kasira, réeral na ci yéen mbooloo mu baree baree bare. Kon nag afalam takunu taaqiluun, xanaa du ngeen xellu? Ñi seytaane réeral bari na lool, nga di ko gis. Kon nag yow fexeel ba bul ca bokk. Jàdd siraatal mustaqim nag ñaari anam la. Benn bi mooy toppi bànneex, benn bi mooy topp ay lënt-lënt. Koo xam ne mi ngi dugg ci lu xaraam wala muy bàyyi luñ ko digal, boo ko seetee benn ay bànneex la topp, wala dafa tàbbi ci ay lënt-lënt yoo xam ne leerut, mooy lu mu jële feneen fu dul Alxuraan. Ne Alxuraan moom lépp a leer, waaye su fekkee nag yaa ngi tegtaloo feneen, werante yaag waxi ñeneen ak gént yaag nettali yaag yooyu ca nga bëgg a nekk, say mbir du leer mukk. Soo fa ne woon kupp yooyu yépp nag ñëw ci Alxuraanul karim, boobaa da ngay am lu leer. Kon nag jullit bi na wattandiku ñaar yooyu, muy topp bànneex wala topp am lënt. Li gën a bari topp bànneex ki muy dal mooy ki xam, ki xam ba noppi, nga xam ne moom xam na dara lëntatul ci moom, waaye na daa seet li ko neex rek mu jaar ci. Lënt lënt nag ki muy faral di dal mooy ki xamut. Ñi ko bëgg a réeral ñoo koy andil ay lënt lënt. Masala bu mu wax ñu ne ko waaye keneen wax na leneen, keneen wax na leneen, xilaaf la, nangam nangam, ba day mujj mbir yi jaxasoo ci moom, ba day mujj lañ ko ca wax rek loola lay mujj topp. Kon nag jaam bi fu mu toll nay ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu saxal ko ci siraatal mustaqim. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala ci yërmandeem ak bëgg a dimbali jaam ñi, moo tax ñaan gu rëy googu mu dugal ko ci Fatiha. Ñaan gi gën a rëy ci ñaan yi mooy ihdina as-siraatal mustaqim. Boo jàngatee Fatiha ba yegg si foofu, xamal ne da ngay ñaan léegi, xamal ne da ngay ñaan. Ndax Fatiha ñaari baat yooyu ñu waxoon rek moom la am: rabbuna allahu summa staqaamu. Rabbuna allahu ji mooy bi nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Loolu mooy ngëm Yàlla. Ndax ngëm Yàlla ci ñett lay tege: sant Yàlla ci bind gim la bind, gindi la ci lislaam, nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. Yaakaar Yàlla, nga ne arrahmani rahim. Ragal Yàlla mi nga xam ne bisa ngi ñëw mu àttale, nga ne maliki yawmi ddin. Foofu la imaan yam. Imaan nag am ko taxagul a am tawxiid. Tawxiid bi fi ñu koy seggee mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mi ngi mel ni ki dëbb ba ne mokk na, duñ daal di sotti ci leget gi di mooñ, waaye dañ ko jaarale ci tame bi. Ki doon wol Wala wala wal ba ne mokk na, duñ ne ko rek sottil ñu mooñ, déedéet, na jaar ci tame bi. Buñ ko tamee rek léeg-léeg wóor génn wala sànqal génn wala leneen génn, te sunguf lañ soxla. Moo tax kon boo nee gëm naa Yàlla itam nag, dañuy seet sa ngëm Yàlla gi ba xam wér na am déet. Nee nga gëm nga Yàlla, nga ne waaw. Ñu ne ndax da nga jaamu lenn lu dul Yàlla? Nga ne man de iyyaka na'bud, Yàlla yow rek lay jaamu. Ñu ne waaw, ndax da nga dimbandikoo keneen ku dul Yàlla? Nga ne wa iyyaka nasta'in, Yàlla yow dong lay dimbandikoo, du ma dem ci jabar, du ma dem ci seetkat, du ma dem ci tënikat, lépp lu ma yaakaar ci Yàlla laa ko yaakaar. Ñu ne kon yow am nga iman, am nga tawhid, kon nag ñaanal siratal mustaqim. Day mel ne saxaar gi nga dagg billet rek dugg. Boo amee iman mooy am nga billet nga dugg nag, mooy nga dog siratal mustaqim, ihdina as siratal mustaqim. Saxaar ku ca dugg te amoo billet dañ la wàcce, waaye ku dagg billet te duggoo itam doo dem. Ki nga xam ne nee na am na iman waaye su mastaqaamoo ji tegu ko ci, tënkuwul ci siraatul mustaqim, dagg na billet waaye duggut, fa la ko saxaar gi bàyyi. Waaye ki nga xam ne daa ñëw rek dugg, maanaam ma ngay jaamu Yàlla waaye amul tawhiid njëkk, amul gëm Yàlla, kooku dañ koy wàcce. La in asrakta la yaxbatanna amaluk wa man yakfur bil iman faqad xabita amalu. Kon nag Faatiha loolu la ëmb. Borom bi nga daal koy ñaan ne ko ihdina as-siraatal mustaqim, muy ñaan gi gën a màgg te jaam ñi mënoon nañoo sàggan di ko gëj a ñaan, waaye suñu borom dugal ko ci Faatiha, def ko itam muy farata ci rakka bu nekk. Rakka bu ne ci julli gi rek, boo doon julli lu rakka yi bari bari, rakka bu ne faw nga jàng Faatiha, ndax rek nga jàng ihdina siraatal mustaqim, nga ñaan suñu borom. Kon li nga koy ñaan ci bis bi limu na lool, waaye nag soo ci tolloo te na nga fas xam li ngay ñaan lu mu siraatal mustaqim, ndax soo ñaanee dara itam nag da nga koy, bu ñu laa am da ngay nangu, bu la Yàlla tegee ci siraatal mustaqim da nga cee nangoo tege. Moo tax mu ne su mastaqaamu, su mastaqaamu mi ngi jóge ci mustaqim bi, nga nangoo jub nag jaar ci kaw yoon bi. Di ñaan ñu ne la am, da ngay tàllal sa loxo nangu, waaye bu ñu la am te nanguwoo koy liñ la doon jox doo ci jot. Kon nag ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala ci turam yu rafet yi ak melokaanam yu kawe yi, mu gind ñu teg ñu ci siraatal mustaqim, fegal nu lépp loo xam ne tarxiis la, lépp loo xam ne jadd-jadd la, lépp loo xam ne lu ñuy soril yoon woowu la. Suñu borom tabaraka wa taala musal nu ci te bañ noo bàyyee suñu bopp tarfata aynin. Mooy ki nga xam ne dégg na mboolem ku koy woo. Suñu borom tabaraka wa taala nee na inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nee na Yàlla ak i malaayikaam dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yéen ñi gëm Yàlla, di leen julli ci moom. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yow mi seetaan, bu dee abonné goo, aboneel tey bës j'aime ndax ngay mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal.